Ami internet yi ñu bàyyi xel suñu différentes plateformes, tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Derklé. Ku ñu jàkkaarloo nii nag nekk suñu sœur. Chaque année muy def li ni mel, mu nekk artiste, wax dëgg fa neex Yàlla, di def ndogu partage ak ay fansam, ay xaritam, ay andi jàmmam. Ndax tey ñu ngi lay ziar, di la félicité, ndax tey bés bu màgg la.
Dëgg la, maa ngi leen di delloo ziar bu baax a baax, di leen sant bu wér, télé yëpp yi fi nekk.
Macha Allah, ndaxte daaw ni ni mel ñoo ko defandoo woon, ñu fekkaat ko ren, macha Allah. Waaye ren gis nañ évolution bu ci am, mu mel ni def lu baax rek a ab solo.
Ah, loolu la, mbirum Yàlla moom boo koy def moom tànk kanam rek la am. Surtout que joxe ndogu di loo xam ne geste bu noble la, te geste boo xam ni que ñëpp a ko war a imiter. Parce que joxe la ci ñi ko am, bu la ko Yàlla dénkee mën nga ko def, bu la ko Yàlla dénkul nag, bu fekkee am nga yéene bi rek, yéene bi dina yegg incha Allah. Moo tax biñ ko defee daaw, Yàlla suturaal ñu, ren ñu def lu ko ëpp, te ñaan nañ Yàlla déwén incha Allah ñu koy def, di ko def, di ko def, tant que ñu ngi koy mën rek, incha Allah dinañ ko def.
Macha Allah, gis nañ engagement bi ngeen ci am, yaag say xarit, yaag say frère. Mu mel ni yéen a doon benn, donte artiste nga, mais wàccee nga sa bopp ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Non, loolu sax parce que ñun, man ñi ngeen di gis may àndal ba may xale ba tey, ñoom laay àndal. Ci seen kanam laa yaroo, moo tax mënu ma nekk star ci seen kanam. Ci seen kanam laa màggee. Je préfère être entouré des gens yi nga xam ne xam naa leen ba may xale ba tey, ñoom laay àndal. Loolu daal moo tax ma kontaan ci tey ci bés bi, ci ndax ñi ma wër ñëpp ñoom rek laa yàgg a xam.
Macha Allah, mu mel ni li ngeen bëggoon am ngeen ko, parce que atteindre ngeen seen objectif.
Ah, macha Allah, loolu la ñuy ñaan Yàlla, incha Allah. Yàlla baax na.
Léegi dama jël kenn si say nit koo xam ne daf la jege lool, muy Fat Sarr, mu wax wax ju am solo, ndaxte lépp lu muy def mooy dafay focus. Mais dafa am ñu nekk ci ginnaaw ñoo xam ne ñoo koy taxaw, ba tax na du def lenn loo xam ne day jàdd yoon.
Dëgg la, dëgg la, loolu moom am na. Loolu moom am na, parce que nit moom da ngay am objectif si sa àddina, parce que dund gi dafa gàtt te kenn xamul kañ la ak fan la. Yàlla ñu Yàlla yéexee ñun ñëpp. Moo tax lépp lu ñuy def rek, dañuy focus ci lu ñuy def, am ay objectif, def ko, am ci ndimbalu Yàlla, te def ko ak maximum de concentration.
Ndaxte porteuse de voix la, ndax artiste nga, Sénégalais yëpp dañ lay bàyyi xel. Boo waxee, wax dëgg fa neex Yàlla, ñu bëri dañ lay déglu. Rawatina jamono jiñ toll, yéen ngeen nekk ñoo xam ne ci réew mi, donte sonnoo leen, mais sonn ngeen benn côté, ndax dañuy wax si yéen te xamuñ leen lu bëri. Lu mel ni kaaw sa sœur Fatel, ñu bëri di def ay acharnement envers elle, di ko songu, di def loo xam ne naka su dul noonu la, ndax Yàlla rek a yor doom, waaye rawatina barki démb bi mu defee sorti, ñu bëri seen yaram daw. Naka gisee loolu?
Ah, loolu moom Sénégal lañ nekk. Te les mêmes gens yi nga xam ne tey jii moo tax dama keroog je me suis sentie très mal. Parce que les du ma ne ñëpp, parce que damay seppi. Parce que y avait des gens yi nga xam ne dañ ko doon harceler, ñooñu laay man ñooñu laay adressé la parole. C'est les mêmes personnes yi nga xam ne ñoo ko doon harceler, même personnes yooyu ñoo doon dugalaat naan ndeysaan. Et c'est dommage, parce que ci société bu mel noonu lañ nekk. Tellement de faces cachées moo fi nekk. Dañuy préférer nëbb seen vrai visage. Wax leen ko à travers les réseaux, nit mën na la wax lu la neex, moo tax ay waxu nonsense la, nit waru cay focus. Waxu réseaux sociaux mbedd la, nga nekk ci mbedd romb, képp ko ubbi buntu këram am na droit wax li ko neex ak li ko saf. Mais nag y a de ces choses yoo xam ne dafa ñaaw, parce que doom Yàlla moo ko moom, kenn moomu ko. Ñun tey ji dañ fay juddu rek am chance. Képp koo xam ne tey ji war nga ko am, loolu bonus la. Yow dundal rek, amee bakkan, nekk ci jàmm, di sant suñu borom. Bu la ko Yàlla waree jox, dala koy jox. Boo demoon ci 1000 sëriñ te Yàlla ne doo ko am, doo ko am. Boo toogee Yàlla sabab lu nekk kii dama koy jox, dama koy jox. Mais loolu sax ça ne définit pas la femme. Nañ waxante dëgg. Fii tey ji ku ci nekk ci ñun ñii ñëpp taxaw ñaan nga Yàlla am doom. Mais tey ji bu la ko Yàlla joxul, sant ko. Loolu rek laa ci, loolu laa ci amoon lu mag te di ko soutenir, parce que c'est une femme très forte. Man je la connais te dañuy waxtaan lu bari bari bari, di sottante ay xalaat, mais elle est très forte.
Mais bi nga gisee attaque yi en tant que jigéen, nan la la def, rawatina sa xarit ñu def ko loolu?
Mais ça ne m'a pas plu, ndax man déjà bëgguma koy laal sama nit. Man je suis comme ça, man sama nit doo ko laal. Ça m'a pas plu, mais message naa ko et tout, consolé ko, wax ni que je suis très fière d'elle. Loolu moom macha Allah, parce que li mu def noonu courage, ku am courage rek a koy mën. Excusez-moi.
Non, t'inquiète, amul problème. Ndaxte ni mel Dund nga lu mel nii, ndax sénégalais ñu bëri ñu ngi wax si yow te xamuñu ñenn ñi.
Su kay baal ma wuyul ma téléphone, s'il te plaît.
Defoon nga fi son sax di wane sa cri de cœur. Mu mel ni à chaque fois li ni mel da ngeen koy dund yéen artistes yi.
Non, parce que nous ñoo nekk ci devant les réseaux, ñun ñoo nekk devant les caméras, c'est très difficile parce que face yi ñu gis devant les caméras, ñoom loolu la ñuy teg ni que dans la vraie vie yow noonu nga mel. Man tey ji ku ma gis xam nga tey ji mënuma wone simple sax laa def, mais tey ji am na comportement bu ma am sama kër, du boobu laay am su ma génnee ci mbedd mi, parce que mbedd ñëpp fa daje te ñëpp a yor jikko. Kenn ku nekk nit lim la jox lim man li nga ma won noonu laay doxee ak yow. Boo ñëwee won ma sax reewande, Dinaa jéem a xam nu ma koy camoufler ba won la respect total. Est-ce que comprendre nga loolu? Te bu fekkee tey jii ay samay copines yi may àndal nii, nous sommes free. Mais boo fekkee xamoo ma, mën nga wax lu la neex, ndaxte nii, ndaxte naa. Non, je suis pas dans ça. Ñun dañuy focus rek ci luñ nekk, parce que boo ma xamul, xamoo ma. Te li ngay wax tey jii, yenn saa yi nga gis ku la commentaire dara génnaat, kooku mooy ñëw ne la xamaluma la woon dara, maa ngi jéggal.
Maa ngi jégalu waay.
Loolu la rek.
Ndete li koy firnde mooy, wax dëgg fa neex Yàlla, gis nañ sa frère, sa lépp la, muy Mario, mu def ay témoignages yu am solo si yow, wax ne ndaxte ku baax la, sama jigéen la, muy wane ne donte yéen ñaar Yàllaa leen boole nu amatul, mais li jàmm rek moo ci am.
Ah, sant Yàlla, parce que ndogu bi moom bëggoon naa ngeen ñëw te teew ngeen. Kontaan naa bu ngeen ñëwee instant bi. Man li ma bëgg, gis naa leen ni xiif ngeen. Non, loolu laay tontu ni gis naa ni xiif ngeen, gis naa ne xiif ngeen, te instant bi war ngeen ndogu. Yow mi ku la gis sa socc bu rëy xam ne xiif. Ah.
Lu baax rek la wax ci yow nag, loolu ci tontu.
Ah, macha Allah, macha Allah, kontaan nañ. Bilaay, kontaan nañ, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Waaw, maa yow, xam nga maa yow xamante
Kontaan nañ bu baax a baax.
Ñëwoon ci invité bi.
Kontaan nañ bu baax. Yéen a ngi nii, invité naa leen, ñëw ngeen, macha Allah.
Invité keroog bi laax la moo.
Dëgg la, te yéen da ngeen riche sax, parce que ay iPhone yu cher rek laa fi gis ci caméra yi.
Ndaxte su ma la déggee wax jooju, bëggoo ñu sori ci, donc duñ ci sori, mais ndaxte lan ngay waajal? Ndaxte artiste la, wax dëgg fa neex Yàlla, te yaa ngi ci label bu mag a mag, sénégalais yaa ngi lay bàyyi xel, surtout waa Derklé.
Bon, xam nga, gis ngeen ma laps temps yi yëpp dama rënku, parce que maa ngi woon sama coin di liggéey pour live yeeg yooyu, parce que jot na. Macha Allah, togg nañ lépp ba mu ñor, yàq rek a ci des. Te man tout le temps lu may def damay jël sama temps. Man du ma demee ci ñu lay buux naa la génneel, génneel, génneel. Non, je prends mon temps, parce que boo tracé carrière musicale, tu te dois de bien réfléchir ci lépp li nga xam ne da nga koy teg sur la toile pour nit ñi apprécier ko, parce que bu xasee ba génn, ku ci nekk da ngay joxe sa avis, te balaa la comme examen la rek, comprendre nga. Moo tax tey jii lépp lu may def dama koy togg ba mu ñor, te macha Allah, Yàlla dimbali na ci ak yeneen i it yoo xam ne defar nañ ko tamit, ñu leen réservé. Yéen xam ngeen ndaxte ak ay surprise, xam ngeen ni ko pare nañ, te duñ leen mës a décevoir, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Gis nañ màgg bi nekk ci ndaxte ci terme musical, même booy woy léegi sax ay son thématique ngay woy. Ñan ñoo nekk sa ginnaaw?
Non, bëri na ay kilifa, parce que ku ne Prince Art xam ni yàgg nañ ci wàllum art, yàgg nañ ci li nga xam ne moom mooy musique, te encadrement bi même pas ñooñu kase, ay ndaanaan yoo xam ne tey jii maa ngi waxtaan ak ñoom, ñu ngi may conseiller, di ma naan nii ngay def, nii ak nii ak nii, parce que tamit woy bu yeetewul amul sens. Du dëgg, parce que dañoo nekk ci société boo xam ne dëgg la, ambiance day am, ñoo xam ne dañuy ambiance pour fecc, mais yow boo nee da ngay woy, tu dois transmettre des messages, nga nekk la voix des sans voix. Loolu xam naa ne xam nañ ko ci philosophie, nekk la voix des sans voix. Ñëpp ñi nga xam ne li nit ñi mënul ta wax, yow bu dee bëgg nañ la, am yaakaar ci yow, waxal leen ko, parce que tey jii yow boo leen ko waxalee, amaan na kañ ko sekkal mën na toog ci ruqu, yow la nga woy yedd na ko, mën na ne est-ce que man teguma lu metti sama nawle, wala est-ce que mu sentir ni que moom li muy def loolu lañ dénoncé, mu jéem a changer comportement. Kon ñun loolu lañ fi Yàlla tegee.
Ndaxte looy xaar pour dem ci saali mag yi? Ndax ñu bëri ñu ngi xaar loolu.
Moo tax Ñii ñoom laa am, ñi ay gaynde lañ.
Surtout waa Derklé.
Moo tax fu may dem ñoom laay àndal. Xam leen ni que pare nañ lépp ci boor bépp, fépp fu ngeen di xaar, ndaxte fu ngeen di xaar artiste rek, ndaxte pare na ko. Koor gi lañ doon bàyyi mu jàll rek, incha Allah ñu songu yëf yi.
Ndaxte featuring Wally ou Sidi Diop?
Yow loolu tegee na boor.
Kon jeex.
Tegee na boor.
Kon def nañ ko ba pare.
Mais kontaan naa, bëgg naa nag ngeen ndog ba suur, s'il vous plaît.
Non, t'inquiète pas.
Dama bëgg ñun ñëpp ñu bokk tiyaaba bi.
Inch'Allah.
Ñun ñëpp maa ngi leen di ñaanal, liggéey bi ngeen di def yombul de. Taxaw dékk nit micro yombul. Tout le temps dama koy wax parce que jaar naa ci, jàng naa ko. Du dama koy wax ngir ngistal de.
C'est vrai.
Li may wax sama xol laa ko tibbee, lii yombul. Mais liggéey bu noble la, te on doit vous respecter. Képp ku def événement, ñaan na Yàlla, damay lancer message loolu. Képp ku def événement, ñaan nga Yàlla ay site internet ñëw pour jàllale la sa événement, nga wax ko nga ñàkk koo wax. Bu ñu ñëwul, sa événement du baax. Kon on se doit bu ñu ñëwee ñu mettre leen dans de bonnes conditions. Bu ngeen duggee see si biir bâche bi, vous êtes chez vous.
Merci.
Lekk leen lu leen neex, def lu leen neex, firi leen. Bu leen neexee sax teg téléphone yi, ah, sànneeku. Maa ngi nuyu tamit Weuza Création, ah, macha Allah, sama tailleur bi. Acca ñu daw ci biir ndogu.
Ma sœur.